Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jox ñëpp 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 seen wàccuwaay, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, bon, man Galas la, Galas Cissé, dëkk fii ci commune Bambilor, plus particulièrement si à Bambilor Ndiassane, di premier vice président du foyer des jeunes et de la culture bu Bambilor, di aussi tamit jeune responsable politique ici à Bambilor. Man personnellement, li may def ni sama engagement personnel la. Li may def ni man maa jël sama propre initiative, jël ko def ko. Xam naa ne lii moom c'est une première, c'est une première man ma am pour toog si devant les médias, may am pour toog pour wax, parce que dama gis ne rek wax dafa jot, wax dafa jot, moo tax ñu génn pour wax. Njeñ yebalu fi kenn, Njeñ santu fi kenn len. Nous sommes des jeunes, comme ñenn ñi niñ ko waxee, dëkk ci commune bi, nekk ci commune bi. Bu ñu jël yenn mbir yi di ko féetale ñenn ñi ci di véhiculer des messages yoo xam ne li am ak lii xew Yàlla la ak Yàlla yi. Comme ni ñu koy waxee rek, benn sortie bu ma gis tey ce matin, comme quoi que ne Njeñ mooy waxloo ñenn ñi wala mooy sant Njeñ, santu fi kenn. Ay doomu adama lañ. Ñun duñu ñoo xamante ne dañuy yebal, ñun duñu ñoo xam ne dañuy wax, dañuy waxloo ñuy wax. Lii xew ak lii fi am ak lii fi nekk, ñun moom la ñuy wax. Comme niñ ko waxee rek, chacun est libre, ah, chacun est libre, ma maanaam di véhiculer li nga xam ne moom moo nekk ci moom. Noonu la demee. Franchement parler, lenn laa am loo xam ne man dama koy wax kan na Omar Gueye may ñu jàmm ak salaam. Bu kaw neexoon golo du wàcc ci suuf di faraatu. Na toog ci commune am, gérer commune am, bàyyi ñu ñun ñu gérer. Loolu mooy wax ji te moo gën li muy def. Il a une mission boo xamante ne le président de la République daf ko dénk, dénk ko département bi. Wareefam ak cëram mooy mu boole ñëpp njaboote, mooy mu boole ñëpp uuf raba, mais defu ko. Diviser pour régner, toog fële di am ñu muy yebal, di am ñu muy waxloo, ñu koy waxloo, di ko dugal ci détail yoo xam ne mooy loolu. Franchement parler, depuis 2000 il est là. Boobu ñun ay tout tànk lañ. 2000 ba léegi, ça fait 20 ans. Lan la fi mën a def lu palpable? Lan la fi mën a def loo xam nit mën na ci teg bëtam? Kon bu ñu gis dëgg di ci teg suñu tànk, bu ñu jiital suñuy intérêt personnel bay wax lu waxul. Franchement parler, na toog ci commune am, mu gérer la muy gérer. Fii les réalisations sont là, palpables. Man dinaa la jox jour spécial bu ñuy ànd, ma lay wan benn par benn. Si tu veux même des chiffres que ma wan la ko, tegal la ko carte sur table, moo gën yéen na wax yi franchement. Waa bilan baa ngi fii, village par village mën nañ fa jàll. Boo ñëwee fii à Bambilor, boo xoolee, comment on dit, marché bi, marché baa ngi fii. Am na aussi tamit terrain de football bi, moom moo ko doon réaffé, moom moo doon defaat, moom moo ci nekkoon tamit di ko defaraat. Boo demee école 3, moom moo defar mur de clôture bi, pris en charge élèves yi tamit ñu ngi fii. École Médina Bambilor aussi tamit pareil, yooyu yëpp moom moo ci nekk def. Hôpital bi aussi tamit réfection moom moo ko géré. État civil bi aussi tamit pareil, bari na bari na. Côté social aussi tamit pareil, kenn waxatu ko. Boo demee Gorom de ah waaw, ak inondation yi, là présentement, là où je vous parle, fa laa jóge nii ñëw fii toog di def ak yow point de presse bi. Voilà, inondation yi nii depuis di démb ak tey ba léegi kenn toogul. Man ñenn ñi toog te micro yi taxaw di wax, man de gisuma fi kenn. Démb ba léegi ñu ngi xuus dugg ci mën bi, taxaw di ci liggéey, moom mu ngi ci def. Kon nañu bu ñu bëgg a wax pour wax wala, parce que tey jii man dara gënul ñaaw quoi, bàyyi sa dëkk dem di wàlla Yàlla ci leneen. Bambilor daa woote quoi, daa woote. Chacun est libre nag de faire son choix politique. Ku nekk mën nga ànd ak ku la neex, mais nag bu liggéey jotee dëkk bi nañ jóg pour liggéey, parce que ñenn ñi tey seen micro di wax dañ fi def lu na fang. Ñu ngi fii toog fii ci dëkk bi, fii lañ ko def, ñun fii lañ dëkk. Lu na fang lañ fi def, lu na fang loo xamante ne ëpp na di nettali, kenn kenn waxu ci. Kon pour man, ku wàll yaa ne ku ne daa fekk sa dëkk tëggul. Man du ma bàyyi jàmbur dem di liggéeyal bàyyi keneen, loolu bokkul ci fulla ak fayda. Waaw, man lenn lay wax: ku sa wëjj di sëlëm doo set jamais, au plus grand jamais. Mën nañ koo wax parce que bu leen neexee, parce que gisuma kenn wala kenn ku taxaw ku ne Ndiagne Diop moo jaay sa toolu pap wala sa toolu maam. Doo ko gis te doo ko dégg. Caxat caxate bi ñuy wax mooy li ma lay wax rek. Am na lu ñu war a wax, bëgg nañoo wax te mënuñoo wax.
Te man gis naa des jeunes promoteurs yoo xam ne ci 1975 bi ñuy wax ne ñoom maanaam njañ da koy caxat caxate, sont les premières yi fa jëkk dugg, ñoo fa jëkk lotissé. Am na fi am pagaay ñii may wax nii. Beneen bi si topp, man je fais un appel à toute la jeunesse bambilorois, kon ñu toog def des débats d'idées, ñu échanger li nga xam ne amal nañu njëriñ, li nga xam ne baax na, ñu toog ñu waxtaanee ko, pencoo ko, parce que àdduna looloo fi am. Mais moo gën tey ji di génne di wax wax joo xamante ne on a franchement ku ko dégg sax day xeeb Bambilor. Ay jeunes bu ñu demee bay toog di sànni xeer ay cadre yoo xamante ne ñoom maanaam tedd nañ démb balaa tey, ñu naan ay dépenses la ñuy daw ak ay oto ñu daw. Loolu man pour man c'est malheureux, c'est honte quoi. Man pour man fi nga xam ne ñun war nañ fa daje, fi nga xam ne ñun war nañ fa woote, fi nga xam ne war nañ fa toog pour waxtaane ko, mooy ñu toog waxtaan, xool suñu dëkk naka lañ koy doxalee, suñu dëkk maanaam nu muy jëmee kanam. Parce que pour man nit du jógee fële ñëw du ñu defaral suñu dëkk. Ñun ñu fi dëkk ñoo mën a defar dëkk, ñoo mën a defar dëkk bi. Non, non, pour man Babacar Ngom il est mal placé naan mooy tontul Omar Gueye. Franchement parler, il est très mal placé même pour le faire, franchement parler, parce que pour vous dire, il est un jeune du village de Bambilor, plus particulièrement mu ngi résider dans la commune de Bambilor. Mooy li ma la wax léegi sama biir wax rek, man du ma balaa maa liggéey bàyyi ki ne liggéey sama baay. Waaw, bay sa wewu tànk. Boobu ba léegi ni ñaa ngi ci mbënd mi, boobu ba léegi ni ñaa ngi jóg di daanu, di xool ay solution yoo xamante ne tey jii dina avancer loo dëkk bi, ay solution yoo xamante ne maanaam moom fa mu dëkk ndox mi solo na leen, gisuñu ko si, tegu fa sax tànkam. Kon man pour man il est très mal placé pour di wax, franchement parler. Man lenn laay wax ne man dama koy wax, ma koy lancé waat di ko wax, mooy Omar Gueye, ngir Yàlla ak yonante bi, dañ koy ñaan rek, forcé wuñu ko. Dëgg la, moom day liggéey quoi, alhamdulilah, Yàlla na jëm kanam, respecté nañ ko torop, mais na toog fa mu war a toog, na uuf fa mu war a uuf, mu gérer commune am. Li may wax ni micro laatee moo tax yu bari ñu jël ko ñu bàyyi ko mu jàll, mais bu yoon defoon yoon wala bu yoon waxoon dëgg, franchement parler, dina am neneen nu mu demee. Moo tax ma ne moom il est très mal placé. Voilà, maanaam pour rek wax la gestion boo xamante ne doxewul na mu war a doxee, defu ko na mu ko war a defee. Maanaam bu dëgg waxoon dëgg wala tey ji bu ñu jaaroon fa ñu waroon a jaar, amaana dina demee neneen, yéeg ak wàcc dina si am yoon. Waaw, dina si am yoon parce que gestion bu baaxul la. Ma ne moo tax mooy li ma la wax rek, bu yoon waxoon dëgg kon dina demee neneen. Mais gis xool ab dëkkandoo, sama grand frère la, sama grand frère la boobu, sama grand frère la et je le respecte beaucoup. Mais am moo tax ma ne la moom il est très mal placé pour moom muy wax. Man bi ñu ñoo bokkoon foyer bi, j'étais le président de la commission d'organisation. Tey ji bureau bi nga xam ne tey ji nekkoon nañ fi, bu fekkoon na jaar nañ fa ñu waroon a jaar wala def la ñu waroon def, kon dina demee neneen. Moom il est très mal placé pour di wax loolu. Dëkk bee ko ñor, dëkk bee ko tax a jóg, na jóg ci dëkk bi di wax ci dëkk bi. Parce que gestion bu baaxul. Maanaam gestion, maanaam foyer bi tey jii ñun jamono ji ñu fi nekk, man je peux dire que ne ma jamono jooju ISEC moo loué woon suñu foyer, ISEC moo doon fay loyer bi, ISEC moo doon fay chaque weer daan nañu fay 200 000, di ñu fayal bon, di fay courant, di fay ndox. Mais tey jii équipe bii fi nekk, dont je suis le premier vice président, bi ñu fiy jógee, mais du dara lu ñu fi bàyyi, du dara lu fi nekk. Bu fekkee mën na ma contredire, na jël micro bi taxaw wax jàkkaarloog nit ñi. Tey jii jour ba ñuy def AG, tey jii bari na, bari na si askan wi ñu toog lu nekk wax nañ ko si, mais dañoo bàyyi mu sedd parce que ak dëkkandoo ak ñun tamit ñun ñoo dëkk. Kon pour man dama ne moom il est très mal placé di wax yenn yi, il est très mal placé même. Omar Gueye bu fekkoon ne amal na askan wi njëriñ, du fi nekk 2000 def fi 20 ans, du gis ñu benn avancement dans la commune même, mu que ça soit zone 7A ak zone 7B, du dara lu mu fi def. Tey jii bu ñu fi wax bu dee caxat caxat foncier bi, yaa ngi ko doon wax léegi nii, litige foncier yi fi am yëpp dans la zone, que ça soit à Tivaouane Peulh avant découpage administratif di am, que ça soit à Tivaouane Peulh, que ça soit à Bambilor, que ça soit à Kounoune et extra extra, mais c'est grâce à Omar Gueye. Moom moo fi nekkoon, moom moo fi nekkoon jamono jooju noonu avant découpage bi di am. Kon luubal bu amee, loolu moo tax litige foncier bi bari coow, bari problème. Nii la demee. Njëriñ lu mu am si politique, dëgg la, Omar Gueye la, dañ nga ko nangul, dëgg gu wér la. Te man y a des adversaires politiques yoo xamante ne man je les respecte ak seen dama leen respecté parce que lu tax seen engagement ak li ñuy ak maanaam seen engagement ak seen dévouement par rapport ak ñoom li ñuy défendre, je respecte ça parce que chacun est libre de comment on dit, comme je le disais tantôt, de faire son choix politique. Ku nekk libre nga de dire ce que tu sens et ce que tu ressens, mais na ko dëgg lal.
Na ko dëggalal, dañuy ànd àndum nawle quoi, bañ a jayante. Beneen bi may wax dëgg la, lu Ndiagne am kii moo tax mu am ko, comment on dit, Omar Gueye. Mais Ndiagne tamit, Omar Gueye bu faloo, Yàlla ak Ndiagne la. Ndiagne ñoo nekkoon commandant am, nekkoon général am. Bi mu lëndamee, moom moo xuus jàll. Kon nag bu ko Yàlla dimbalee ba jël ko dénk ko commune, na ko ñëw taxaw nekk si wetam, uuf ko. Day liggéeyal Macky Sall, Ndiagne day liggéeyal Macky Sall. Mais ba mu toog di am ñu muy yebal, di am ñu muy nekk seen ginnaaw, di leen soo pour ñuy sànni ay pic, c'est pas sérieux. Beneen bi si topp, journal exclusif bi, la preuve, doo fa gis réalisation bu Ndiagne def, doo fa gis lu ñu woote ba mu ñëw dugal ci loxoom. Ñu ngi koy maanaam ñu ngi koy tudd sax, parce que waruñu ko tudd sax pour du yokkoo ay kiiwam. Mais tey ji bu fekkoon ne defar ko tax a jóg, bu parti bu nekk wootee, day ñëw taxaw présent. Mais doo ko si gis, doo ko si dégg. La preuve en nekk keroog ba muy def sortem bi, mouvement bi mu doon wax, doon def marche, moom moo nekkoon si première page bi. Moom Babacar bi toog, moom lañ jël def ko première page pour am yu ñu wane. Ñun on a tout compris. Ah, bu ñu nax nit ñi, daa bari na si ñoo xamante aussi tamit dañuy yuuxu ci kaw, mais si suuf la ñuy def, duñ ko wax nit ñi. Nit day honnête, day sincère. Il n'a pas le choix, amul choix bi, amul choix. C'est tout à fait normal mu def ko, parce que sortie yi génn nii dal ci kawam, il est obligé de le faire. C'est la première fois boo gisee te par rapport ak bañ dalee ci kaw Ndiagne exclusif, toog nañ 3 jours d'affilée, 3 jours laa wax d'affilée, di def à la une Bambilor. On a tout compris quand même. Nañ arrêté jeu yi. Bu fekkee liggéey da leen tax a jóg, bu fekkee jàppale président Macky Sall da leen tax a jóg, nañ ñëw jàpp ci te Yàlla tax. Ñun nag du kenn ku ñuy yebal, du kenn ku ñuy waxloo. Diñ nañ suñu bopp, respecté nañ suñu bopp, xam nañ tamit ñun ñooy ñan. Nee nañ ku nekk tu es libre de faire ton choix politique, mais aussi tamit bu ñu amee lu ñu wax liberté d'expression, dañ koy wax. Mais lépp lu ñuy wax tamit, dañu xool suñu diggante suñu Yàlla, wax tamit te Yàlla tax. Nañ bàyyi li ñuy def, nañ bàyyi li ñuy def, bàyyi Messi liggéey. C'est le Messi, ah, c'est le Messi, moom mooy Messi. Dama naan Messi département bi, c'est Ndiagne Diop. Loolu la Yàlla def, c'est ça quoi. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu bu fekkee wax ji am na lu si yàqu, man la sama mati di la quoi. Bu fekkee am na lu si baax nag, Yàlla na suñu Borom def barke te mu jëriñ ñëpp quoi. Merci, wasalaam, jaajëf.